Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Thiès ak ca tribunalu Ndakaaru, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Hadjibou Soumaré ñibbi na këram gannaaw bi ko àttekat bi dégloo ba noppi, wante yoon da koy may bët di maanaam dañ ko def contrôle judiciaire, ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles, di maanaam siwal xibaar yu dëgguwul. Maître Ousmane Seye di dem ci këram gu mujj ca Touba, mbooloo mu takkoo takku tàggatoog moom, sargal ko ci levée du corps bi woon ci hôpital principal. Président Macky Sall ma nga fa woon. Woote yi jëm ci natt doole syndicat ci njàng mi, lépp 50 000 di 10 000 jàngalekat woote gum nañu jaarale ko ci xarala yu bees yi. Woote bi nag di wéy ba altine ci suba. Daañu ci tey xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey coow li am diggante AFTU di borom tata yi ak CETUD ñeel yokku guñ yokku paas yi ñoom ñi yor minibus tata yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu leen ci ay faram-fàcce. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Aliou Baax moo nekk ci machine bi. Xibaar yi dañ koy door ak tiis wi dal ci Sénégal démb ba léegi di génn àdduna maître Ousmane Seye, moom avocat bi nag. Tey ji lañ doon amal levée du corps bi ci hôpital principal. Njiitu réew mi président Macky Sall te woon fa. Ñi nga xam te ne nag ñooy nattangoom avocat yi soloon seen robe, ñoom ñëpp wax ne nag ñàkk nañ ko rëy koo xam te ne taxawaayam ñëpp ko ràññee woon ci tribunal yi. Reportage Nafissatou Sylla.
Barreau bi yëpp ñoo teew ak génération avocat bu ne, ñoom ñëpp ñëw ñaanal kii di maître Ousmane Seye ca morgue hôpital principal. Daanaka kenn xajatu fa woon ngir kii ko jàngal, nekkoon itamit xaritam. Nee na ni bërëb bi mel moo lay firndeel ni melokaanu nit ki.
Taxawaay bi ñëpp ñëwee, ñëpp nag, Sénégal kenn manqué wu fi, dañ ko sant Yàlla. Avocat yaa ngi fi, ñooy politique a ngi fi, borom alal yaa ngi fi, borom barke yaa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi, ñëpp ngi bokk ndey ak baay. Ah, ndaxte xam ne tam Yàlla rek a fi sës. Dama wax ne ku janoox moom, wax ak moom, bànneex nga fay jëlee. Ousmane nitu bànneex la, nit ko xam ne dafay wax ak yow ngay reetaan, ngeen di fo ak yëf yi lu mu métti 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 métti, day fexe ba wax loo xam ne ñëpp dañ ciy reetaan ba pare ñu continuer bokk liggéey bi.
Ay moroomu avocat wam nag, ñoom ñëpp ku ci ne daal di sol sa robu avocat ngir ñëw sargal kii di maître Ousmane Seye, doonoon ko sori ci ñoom, bu ñu sukkandikoo ci kii di maître Massokhna Kane.
Bâtonnier Mamadou Seck daf ñu wax ni ñu ñëw sol suñuy robe pour gunge maître Ousmane Seye, ñaanal ko, jaale njabootam, jaale sénégalais yépp, wone ni daal barreau bi perte na ku am importance ci ñun, koo xam ni kii vraiment duñ ko fàtte, parce que dund nañu ak moom dund boo xam ne bii professionnellement, humainement, nit ku am importance la woon, nit ko xam ni ki bàyyiwul kenn indifférent.
Ngir maître Massokhna Kane, kii di Ousmane Seye génération yu bëri la marqué, rawatina ci liggéeyam ak dossier yu mag yu mu mës a gérer ci réew mi.
Mame Bassine moo ko jàngal, Doudou Ndoye moo jàngal Mame Bassine, donc Doudou Ndoye moo ñu gën a ancien, mais Ousmane mën nañ ñi ci ay jëfam raw nañu bare ñoo xam ne ñoo ko gën a ancien ñun suñu classe gi.
Maître El Hadj Diouf ni moom maître Ousmane Seye doonoon na ko fonk liggéeyam ak i gëm-gëmam.
Réew mi dafa ñàkk doom ju am maanaa, doom ju am fulla, doom ju xam ni Yàlla mayoon na ko mu am xam-xam, mayoon ko mu am fulla ak fayda ba mën a xeex pour réewam ak lu mu ko ci jaral, lu ko ci dikkal mu assumé ko nag. Lu ngeen jàppante jàppante, bu ngeen paree jàmm rek mooy dox seen diggante.
Ngir avocat yi nag, maître Ousmane Seye li ñuy jàpp ci moom bëri na loolu, engagement wam ci wàllu politique, waaye tamit doon référence ngir génération yu bëri. Tey jii nag ñu koy denc ci Touba, ay naataangoom di ko ñaanal ne duñ ko fàtte ba mukk.
Nafissatou Sylla ci levée du corps ba nag teewoon na fa njiitu réew mi moom président Macky Sall, sargal bu baax maître Ousmane Seye, mu ne woon nitu pas-pas la woon te tekkoon na tamit nit ku baax koo xam te ne kon Sénégal ñàkk na ko. Ñu déglu kàddu yi président Macky Sall ci micro Nafissatou Sylla.
Mbokk yi, ñëw nañu ànd ak Sénégal yëpp di ñaanal Yàlla ki mu ñu boole woon. Doon doomu Sénégal bu màgg, doon nit ku baax, doon nit ku am njariñ. Ñi mu bokkal liggéey muy barreau bi, maa ngi leen di jaale kenn ku ñu ràññee woon ci biir barreau bu Sénégal. Di ko jaale soxnaam ak i doomam. Di ko jaale itam ay mbokk politique am, ndax maître Ousmane Seye dimension am nekkuloon benn dimension. Nouvelle disparition am nekkoon na choc bu rëy ci Sénégal yëpp, du woon lu ñuy xaar.
Mu nekkoon président Macky Sall, kàddu yi mu yëkkati tey ci bi ñu amal levée du corps bu maître Ousmane Seye, moo avocat bi bokkoon tam ci Benno Bokk Yaakaar, jiite parti bi di Front républicain. Kon ca Touba lañ ko war a denc. Ñi ñaan Yàlla woyofal suuf si kawam te xare ko àjjana, dell di koy jàll njabootam. 1 heure tegal 6 minute ca Ngent ak Sampaate nekk ca Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Leneen ci xibaar yi fës lool dem ba léegi di mbirum Hadjibou Soumaré, moom mi fi nekkoon premier ministre. Tey ji nag ñu daal di woon ko déféré gannaaw bi nga xam te ne mi nga fanaan ci commissariat central, ñu defoon ko garde à vue. Ci mujjantal ga nag tey yi, gannaaw bi ko juge bi troisième cabinet dégloo ba noppi, daal na koy bàyyi mu ñibbi këram, def ko contrôle judiciaire, maanaam dañ koy may bët. Moom nag Hadjibou Soumaré, gannaaw bi loolu xewee, bi mu génnee yëkkatiwul benn kaddu jëmale ko ci mbir mi ñeel ñi nga xam te ne ñooy taskatu xibaar yi fa teewoon. Ñu fàttali ne Hadjibou Soumaré nag dañ ko woolu woon démb ca sûreté urbaine gannaaw bataaxal bi mu bindoon di laaj njiitu réew mi ndax am na ne dafa jox kii di Marine Le Pen bi mu fi ñëwoon Sénégal koppar yu toll ci lu ëpp 7 milliards ci xaalisu CFA. Kon taxoon ñu daal di koy woolu. Des ba léegi lu soxla wàllum yoon ak kuréel gi seetu àq ak yelleefu doomu aadama te fare ci nguur gi di Comité sénégalais des droits de l'homme. Ñoom nag jamono ji ñu amal ab lël jëm nag ci naka la ñuy fexe daal ba gën a suqali kuréel googu. Tax nag RFM dafa gëstu jox kàddu ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllum aada ak àq ak yelleefu doomu aadama. Ñoom nag gis nañ ne kuréel googu di CHDS am na lu bëri lu des ci wàllu liggéey bi te war nañ koo xoolaat. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Ñàkk vision bu leer ak ñàkk moyen financier ak humain, loolu tax kon Comité sénégalais des droits de l'homme nekk ci guddi ju bët setugul. Seydi Gassama bu Amnesty International Sénégal jàpp ni nu ñu dégradé ni comité boobu mun nañ ko comprendre.
Comité boobu musul yëkkati baatam, n'est-ce pas, dénoncé maanaam noot bi nga xam ne moom la ko doon noot ci jamono socialiste. Loolu tax na ba comité bi jox woon doole bi nga ko war a jox ci wàllu financement ak ci wàllu tamit personnel bi nga ko waroon jox pour mun a def liggéey bi nga xam ne moom la ko charte bi ko lal teg. Ab Abdoulaye bi mu demee tamit, Macky Sall ñëw. Macky Sall yëpp xam nañu vision bu mu am mooy bépp structure état boo xam ne état moo koy financé, am mission wu sàmm ak yelleefu doomu adama, structure boobu war ko critiquer.
Jógee ci niveau B yéegaat ci niveau A, loolu mën na ne, waaye nag foog nguur gi jàppale comité bi, comité bi itam liggéey ci wàllu woowule. Alassane Seck, njiitu Ligue sénégalaise des droits humains.
Loolu mooy li jiitu woon, mooy ñu remplacer, mooy mu def koo xam ne ci bopp bi day nekk koo xam ne day neutre, day nekk koo xam ne amul fenn fu mu far, farul fenn, dafay tëddee ñaaxaanaay. Ensuite budget bi nekk budget bu faible, parce que dama dégg naa tey président bi, tey ministre de la justice di wax ni dana jógee 50 millions dem 100 millions, pour wax ne boobu xam nga tuuti war na pour liggéeyal réew Sénégal ci ak yelleefu doomu aadama, nga jox ko 50 millions rek depuis bientôt 12 ans. Donc yooyu daal am na yeneen yu ndaw yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko bind ci biir, war ko xoolaat suivant les principes de Paris, ndax principe de Paris mooy guider, mooy wane ni statut bi mu nekk mooy statut bu baax.
Seydi Gassama feelu ko ci wàllu woowule ne ñi yor comité boobule foog ñu am beneen vision.
Ñu jox comité bi ak ñeneen instance yi ñu jouer rôle bi nga xam ne moom la leen charte yi teg. Ah, suñu naree critiquer ñu critiquer, suñu naree bind ay rapport ñu bind ay rapport. Waaw, dañu war a bàyyi di xalaat ne parce que bokk nañ ci état war ñu mun a critiquer état.
Boo xoolee bu baax, Comité sénégalais des droits humains dafa commencé perte valeur am ci Abdoulaye Wade, mu yokk ci Macky Sall. Loolu waral tey yi mu jógee ci note A wàcc ci note B ci wàllu respecter droit de l'homme.
Mouhamed Ali mu baax. Comité sénégalais kon sumb ab waxtaan jëm ci naka la ñuy fexee ba jotaat seen note A boobu, maanaam note réew bu ñu ràññeeku ci wàllum ak yelleefu doomu aadama ak tamit kuréel yi koy doxal la. Wax lu soxal wàllu njàng mi ak wote jëm ci natt dalee syndicat yi, ku nekk ñu xam looy peese. Ñu tàmbali ko altine, war ko jeexal tam altine bii di ñëw ci bu 10 heures jotee, kon semaine lay am. Fi mu tollagul nag ba su tey ci àjjuma ji juróomeelu fan bi, lépp 50 000 di 10 000 jàngalekat ñu bindagum. Loolu nag di xaaj ñi war a wote. Fi mu jafe-jafe ci amoon nag saafara wunu buñ sukkandikoo ci ki nga xam te ni mooy directeur général du travail et de la sécurité sociale, Alioune Fall.
Ñu ngi ci juróomeelu fan bi, mais fàttali ni élection yi ñuy wax te ci vote électronique lañ koy defee, maanaam ci xarala yi ñuy utiliser ci sa machine wala sa smartphone wala sa tablette. Boo amee internet rek mën nga voter. Donc depuis altine ci 8 waxtu lañ ko tàmbali, te altine bii di ñëw lay jeex ci 10 waxtu. Boobu ba tey ñi ñaa ngi voter, ñu ngi enregistré ay votants chaque seconde. Donc ba pare dañoo mettre en place benn cellule bi nga xam ni képp ki nga xam ne da nga soxla ndimbal ci nan ngay voté, wala nga fàtte sa mot de passe, wala nga fàtte sa mail, dañ la ciy dimbali pour nga mën ko jotaat ak à travers benn réinitialisation. Donc fi may waxe ak yow nii, ñi ñaa ngi voté. Suñ ko jëlee ci ñetti collèges yi, parce que dafa am collège corps de contrôle, mooy maanaam inspecteurs yi ak ñoom seen, am collège moyen secondaire, mooy daara digg doom yi, Am collège préscolaire élémentaire, mooy daara yu suufe yi. Donc buñ ko nattee, gis nañ ni ci inspecteurs yi, mooy maanaam corps de contrôle yi, 72% voté nañ. Bu fekkee ñëw nga ci préscolaire élémentaire ak moyen secondaire, am nañ fa 40%. Ñuy am yaakaar nag ci ni dina gën a yokk, parce que boo seetloo ci samedi ak dimanche bi, ñu bëri ci la ñuy am jot. Ba pare am nañu benn cellule bi nga xam ni moom mooy dimbali nit ñi pour ñu mën a di voté. 50 000 enseignants yi matagul xaaj bi, mais am nañu yaakaar ci ni dina fa egg. Mbir yi moom dafay avancer.
Enseignants yu bëri ñi ngi doon joytu problème mu connexion internet ci gox yu bëri. Ndax jafe-jafe yooyu saafara na fi mu toll?
Waaw, loolu ñuy wax jafe-jafe sax, daanaka xam nga lu mel ni buy door a commencé, ñëpp dañuy xaar bés bi. Donc ba heure bi jotee, ñëpp dañoo duggandoo. Ba ñu duggandoowee nag, xaw a ralentir plateforme bi tuuti. Bañ ko ci defee loolu, li ma lay wax ci 3 waxtu la yam. Depuis bañ ko weesoo déjà, jour bi ñuy wax naan dafa am ay jafe-jafe sax, 3 waxtu la yam, te jour boobu noonu am nañu 20 % taux de participation.
Mu nekkoon Alioune Fall, di directeur du travail, de la sécurité sociale, jëm ci wàllum natt doole syndicat yi. Kon ñu nar ko tëcc nag altine si bu 10 heures jotee. Dem ba Amdalaay Samba Mbaye, ci dëkk bu nekk ci frontière diggante Sénégal ak Gambie. Foofu nag askan wi di jànkonte ki jafe-jafe tar, bokk ci ñàkkum ndox, naka noonu tam bërëbu fajukaay, waraloon sax ñu takkaay morso yu xonk di yëglu. Abdoulaye Diallo.
Hamdalay Samba Mbaye ak li ko wër doon benn tundu département bu Médina Yoro Foulah bi nekk ci frontière diggante Sénégal ak Gambie. Askan bi fa yeewoo mooy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar ngir jot ci ndox mu sell.
Ma benn ndox ci soo fajar biñ noodee ba léegi ñu ci teen bi, amuñ ndox, amuñ ndox muñ fóot, amuñ ndox muñ naan, amuñ dara.
Jafe-jafe ndox moo ñu fi dajale, ak jafe-jafe wér-gu-yaram, ak jafe-jafe liggéey, ndaxte dëkk bi, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ko sanc 1945, ba léegi amuñ ndox. Ñetti teen moo fi nekk, teen yëpp a toj, bënn, ndox mi day siit di dellu ci biir teen bi. Xam nga ndox moom naan ko baaxul, mais amuñ nu ñuy def. Suñ jigéen ñi dañuy yeewu fajar di root, di root ba 10 heures, ñu doog faa jógee dem taal añ. Xam nga loolu dafa métti.
Lu ëpp 1000 doomu aadama ñoo fa yeewu, seeni këru docteur bi daanaka dara new fa.
Te si wàllu wér gu yaram, am na sama mbay lu fi yeewoo mën na 2500 nit. Case de santé lañ amoon, case de santé bi baaxul, dara nekk. Jigéen ñi ku ci ëmb bëgg a wasin, dañ laa yóbbu saa bu yor takkal la saret. Am na ñoo xam ne ci kaw saret la ñuy wasinee. Loolu jaaduwul. Ci jamono buñ toll nii, Sénégal war na passé foofu.
Ñuy sàkku ndimbal.
Nous lançons un appel solennel au président de la République pour des solutions par rapport à ces problèmes que nous venons de dénoncer ici.
Donte jafe-jafe yi ñuy jànkonteel yi le, askan ñooy rafetlu liggéey yu nguurum Sénégal amal ca seeni gox, mu mel ni yoon bi ak centrale solaire. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Ñeneen ñi ñaxtu tam di jigéen ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci soppi liy jóge ci napp gi. Ñoom ñoo ñu nekk ca Ndar, bëgg nag ñu daal di signé décret boo xamante ne daf leen di jox gëdd, ñu doxal ko. Su ko defee seen liggéey dina gën a naat, ñu gën cee gis seen bopp. Seen i job.
Kàddu yi nga xamante ni Greenpeace wax na ko ngir statut ñi nga xamante ni ñooy femme yi war a soppi jën bi am ko, ñoom ñi nag ñu fekk leen ci bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy liggéeyee, daan nañ koy rafetlu. Ñu jàpp ni loolee lu mën a nekk la, ndaxte jamono ji ñoom ñi nga xamante ni ñooy femme transformatrice yi dañu sonn. Fama Sarr bokk ci femme transformatrice yi nekk ci Guet Ndar.
Donc ci statut boobu tey moom la jigéen ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñuy soppali jën taxaw pour au moins ñoom ñu am loo xamante ne moom lañ leen di reconnaître.
Ci seen kàddu, nguur gi daf leen war a gën a mën a jàppale ngir ñu mën a gis seeni bopp ci la ñuy liggéey.
Man ko bëgg nañ ko de, ku ñu jàppale nu jël, moom la nu bëgg.
War nañu bàyyi xel bu baax a baax si li ñuy te li ñuy liggéey dafa am njariñ, ndax loo xam ni yaa ngi si liggéey di si suturlu, keneen di si suturlu, lu am njariñ la.
Suñu liggéey daal, ñun lii muy tiitaroo, lu nu am si loon ko amee. Soppi jën bii ñun moo ñu tiitaroo, suñu yaay nañ ko doon jël.
Ci gis-gisu jigéen ñi nga xamante ni dañuy soppi jën bi nekk ci diwaanu Ndar Géej, méccum femme transformatrice lu ñu war a protéger la, ndaxte jamono ji ñi ci liggéeyee dañu bare te kenn xamul fa ngay teg sa tànk.
Ci daw boobu ba léegi, au moins pour décret de reconnaissance boobu état génne ko, mu nekk loo xamante ne luy valable la.
Ci weeru mars bi ñuy xeexal jigéen ñi seeni droit, jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndar Géej, rawatina ñi soppi jën bi, ñoom la ñu bëgg mooy am statut boo xamante ni di leen mën a may kenn ku ne ñu xam lan mooy liggéeyam ci wàllu transformation bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Mu jógee Saint-Louis, dañuy dem ba Diass, wax ci aéroport ba fa nekk, aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Ñu ne mooy aéroport bi gën a mucc ayib ci Afrique. Loolu nag gannaaw classement ASQ di qualité des services aéroportuaires, kuréel gi nag di International Airport Council moo ko def. Loolu nag nee nañu ñu ngi ko teg nag ci wàllu melokaan bi, cet gi ak tamit tolluwaay wi, ngir nag rafetlu xew-xew boobu. Amoon na xew-xew kon ngir daal di jëmmal lu ni mel di loo xam te ne kilifa yu aéroport ba ñoom kontaan nañ ci lool. Ndeye Mati Dieng.
Bu ñu sukkandikoo ci Sëriñ Ahmadou Bamba Sy, secrétaire général bu ministère bu ñu dénk wàllub dem beeg dikk bi ci wàllub jaww ji, mbégte bu rëy la ñu am ci ñetti raaya yi la nga xamante ne jox nañu ko AIBD.
Ci noonee kon mu ne Sénégal teg na ab jéego bu mag ngir bokk ci dëkk yi nga xamante ne dem ak dikk ci wàllub jaww ji ñu ngi koy def ci anam bi gën.
Aéroport bi aéroport bu mag la ci Afrique. Moo tax ci turu ministre Doudou Ka xam ne moom lañ dénk wàllu transport aérien ak acteurs yi nga xamante ne ñu ngi ci secteur bi yëpp, prix yooyu nga xamante ne jox nañ ko aéroport bi, ñu ko koy dëjee, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi soutenir secteur bi, ñu ngi soutenir acteurs yi.
Askin Demir mi njiital LAS ni yile raaya mu ngi tukkee ci liggéey bu metti boo xamante ne kenn ku nekk ci ñoom moom nga amal.
C'est pas le succès de seulement de
Lii du liggéeyu LAS kese. LAS daf ko bokk ak ñeneen ngir def liggéey bu ni mel ci suñu lëkkaloo ak AIBD SA ak ñeneen ñu nga xamante ne ñoo ngi fi di liggéey, mënuma lim ñëpp. Ñun ñëpp ñoo tax ba AIBD mën a am lu ni mel. Ci ñooñee takk der yeeg ñëpp ci lañu bokk.
Sans hésitation à ce projet-là.
Waaye Serigne Ahmadou Bamba Sy ne terewul ne liggéey bi ba tey des na, te nguur gi sax noppi na ngir daal di doxal lépp loo xamante ne nas nañu ko ngir gën a suqali dem beeg dikk bi ci jaww ji file ci Sénégal, waaye fexe ba AIBD bokk ci aéroport yi gën, waaye fexe ba AIBD di wéy di bokk ci aéroport yi gën.
Waaye nag di leen wax ne lii nii nekkul aboutissement bi. Aboutissement bi mooy def fii nii aéroport bi mu nekk le premier hub aérien ci Afrique de l'Ouest. Te loolu président joxe na gis-gis bi mooy 2035 il faut que ñu accueillir fii 5 millions de passagers par an. Te lii nii ñu am ni wane na ni lu mën a nekk.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, dañuy daaneel wàllum diine ak ziar général bu Tivaouane. Xew-xew bi nag gannaaw suba dimanche lañ koy amal. Ziar bi nag di ñaareelu xew-xew diine bu gën a mag pour Tivaouane gannaaw Mawlidul Nabi di màggalu juddug Yonent bi. Tax nag ba fi mu toll nii taalibe Tijaan yi di koy waajal. Taarixu ziar bi dañ ci ànd ak ndaw la ñuy toggal ca Tivaouane di Maguette Sow.
Ziara général bu njëkk ñu ngi ko amal ci atum 1930. Ziara général bi nag ak benn daayira rekk lañu ko tàmbalee. El Hadji Mansour Pouy nekk président national daayiratul Ahmadiya di ci ñëwaat.
Maam Seydi El Hadji Malick 1922 la génn àdduna. Sëriñ Babacar Sy nekk fi ak rakam ba 1927. Mag ña fa fekkee woon ci jamono boobu ñëw xamal ko ni ñun kat dañ doon sakku ndigal ci yow ñuy def ziar di yeesalaat sunu pas-pas ba 1930 mooy premier ziar ba bi nga xamee ni ñi aju ci kër Seydi El Hadji Malick yëpp fekk si nañ ko Tiwaawan.
Ci atum 1952 ziara bi gën a yaatu ak juddu beneen daayira di Ahmadiya.
Ñuy doxal ziar bi, di ko doxal, di ko doxal ba 2 juillet 1952 beneen daayira juddu, daayiratu Ahmadiya. Ñu ñëw ci rakkaam ju baax ji di Sey Alxaaji Mouhamadul Mansour Cheikhul Xawmi, moom moo joxe turu daayiratul Ahmadiya.
Waaye nag ci jamono boobu ñaari daayira yi ku nekk danga doon amal ziyaara ci sa boor.
Dañ daan def ziyaara Ahmadiya foofu ci daara ji, ñuy def ziyaara daayiratul kiram. Ci gàttal daal, Xaaji Abdul Aziz ak njabootam daje nañu, ñu bëgg ziyaar bi ñu di ko def benn. Serigne Cheikh xamal leen ni leen ziyaar bi bu ne woon sax na ngeen ñëw jagsaaw, ñu ñëw jagsaaw. Daayira yépp gannaaw soosug ñaari daayira yi, daayira bu ñëw rek yaa nga jokku ci daayira yooyu.
Ay junni daayira nag ñoo nara daje ci week-end bi fii ci dëkk bu sell bi ngir rekk féddali seen kóllëre ak seen ngëm-ngëm ci seen wasila yi. Ci Tiwaawan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Nigéria lañ koy tàmbalee. Foofu nag ay nit ñu bëri di ay nappkat la nit ñu yori ngànnaay faat. Ñoom ñooñu sax def lu ni mel, ñu njort ne Boko Haram lañ bokk.
Lu toll ci wala li ëpp 30 nit ñoom lañ ñu faat ca dëkk bi di Gugo, nekk ca nord-est dëkk ba. Ñi leen faat yor ay ngànnaay, ëpp nañ 10 nag. Loolee ngi xew àllarba. Leeral yeekaana Rocha.
Alarba ci ngoon, boor yi 4 waxtu, ci la ay nit yu ñu njortu ne ci Boko Haram la ñu bokk daal di tàmbali dóor ay bali fetal ci kaw benn groupe nappkat ci gox bi jege loolu diwaanu Borno. Bu ñu sukkandikoo ci agence France Presse, yenn ci combattant Boko Haram yooyule dañoo njëkk a piégé nappkat yooyule laata ñu tàmbali di dàqe ji ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon daw. Ñetti nappkat nag jot nañ sax rëcc, ñoom ñoo mujjee daal di woo kilifa yi ngir ñu ñëw wàllu leen. Ci attaque bu mujj bi nag, gën kaa néew 37 ñoo ci ñàkk seeni bakken ci bilan bi mujj bi ñu siwal.
Atum 2009 ak léegi nag di at mi nga xam ne ci la Boko Haram tàmbale ñaawteefam ci bët gànnaaru Nigéria, gën kaa néew 40,000 nit ñàkk nañ seen bakken ci région boobule, te am na itam lu tollook 7 million ci ay nit dañoo mujjee daw lakku, bu ñu sukkandikoo ci ONU. Groupe armé yooyu lee nag saa su ne dinañ def ay ñaawteef jëm ci kaw askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoo di ay baykat wala ay nappkat.
Ca Tunisie, 14 ay migrants yu Afrique ñoo ñàkk seeni bakkan, dañoo lab gannaaw bi seeni ñaari bateau suuxe. Drame baa ngi amee ca région bu Sfax. Loolu le porte-parole bu tribunal de première instance bu Sfax xamle ne ñetti migrants lañ njëkk gis ñu ñàkk seeni bakkan, 34 ñu wàllu woon leen gannaaw naufrage bu njëkk bi am talaata. 11 ñàkk seeni bakkan ak 20 ñi nga xamante ne wàllu nañ leen ci beneen i gaal gu suux àllarba. Ci Allemagne lañ koy jeexale. Juróom-ñetti nit ñoo ñàkk seeni bakkan, bokk ci kii yoroon ngànnaay ci ab fusillade, maanaam ay sox yi amoon ca centre Témoin de Jéhovah bu Hambourg. Yeneen nit nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañ, ñenn ñi sax jàpp nañ ne ñu ngi ci diggante dund ak dee. Magazine Der Spiegel xam le ni ki def lu ni mel moom dafa bokkoon ci Témoin de Jéhovah yi ay at, mu ngi am 30 at, te ab pistolet la yoroon, dugg ci centre Témoin de Jéhovah, door leen ay bal, juróom-ñett nit ñàkk ci seeni bakkan. El Hadj Diouf.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
France, parce que lépp looy def mu jig la, nga def ko mu baax, pour man doo ko changer. C'est vrai que nag final la, benn match la, waaye comme li ñuy wax, dañuy ñaan Yàlla dem entame bu baax, dugg ci bu baax, occasion yi njëkk am ko dugalee dina libérer match bi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Je pense que loolu duñ ci jóg daal. Li am solo mooy def une très bonne entame de match, jéem a teel a dugg ci match bi, occasion yi njëkk mu si concentré pour appliquer wu. Je pense que loolu la ñuy xalaat, amuñ leen quoi. C'est vrai, waaw, amul façon bu ñuy changer, parce que lépp looy def rek mu jig la, da nga def ko mu baax, pour mën a mënoo ko changer quoi. Waaw, xam nañu nag final moom benn match la, waaw, da nga koy gagné, loolu moo am solo. Waaw, loolu conscient nañu, booy conscient nañu. Waaw, dinañ def suñu kéem lay kattan, incha Allahu taala, pour jéem a gagné match bi bu neexee Yàlla. Joué nañu trois finales perdues, loolu am na, mais pour man loolu c'est derrière nous, du lu may waxati, parce que loolu passé na. Li am solo mooy match bi nga xam ne ñu koy joué suba ñu nax Gambie, parce que beneen contexte la, beneen génération la, beneen loolu, beneen kii la. Donc pour man li am solo mooy li ñu liggéey ba fii, ñu bañ ko sànni quoi, ñu continuer, xam nga, valider ko par un trophée. Donc je pense que xale yi sont conscients, staff bi, tout le monde est conscient. Maintenant, comme on dit, nañu Sénégal yëpp ñaanal, incha Allah, suba ci kattanu Yàlla xale yi def li ñu war a def, géem a def seen képp lay kattan, ña fay gagné, incha Allah taala, pour Sénégal yi ak seen bopp, incha Allah. Waaw, du yomb nag, parce que Gambie ñëpp xam nañu équipe bu baax la, wane na ko ci parcours am, wane na ko fépp. Te Gambie Sénégal du mënut a nekk match bu yomb, mais aussi tamit ñun aussi liggéey nañ bi ñuy ñëw, parce que xam nañ ni mën nañ daje ku nekk, te xam nañ aussi boo bëggee gagné aussi di nga daje ku nekk, te da nga war a gagné ñëpp rek champion. Donc lu ñuy ñaan rek mooy Sénégal yëpp ñaanal ñu, vraiment ñëpp ñaanal ñu.
Kooku di Malick Daf, gannaaw conférence de presse bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal niki tey ji suba gi ngir waajal seen jongante ëllëg di final gi ci Coupe d'Afrique des Nations moins de 20 ans yi. Seen digg ak ñi di waa Gambie lay daal di doon. Match bi nag danañ ko daal di amal ci bu 17h jotee ci heure Ndakaaru. Ba tey ci lu jëm ci google jongante, ñoom gaynde yooyu la duñ ci wet benn yoon, ndax boobu ak léegi 12e gaynde bi mu ngi leen dal di gunge ci google compétition. Rax ci dolli itam yeneen doomu Sénégal yi nga xam te ne ñoo yeewoo foofule ci Caire, ñoom itam di wéy di jàppale équipe nationale bu Sénégal. Ki nga xam te ne moo jiite 12e gaynde di Salay Diop jot na yëkkati ay kàddu tey ji suba gi gannaaw ba ñu seqee waxtaan ak moom, ñu déglu ko ci yaatal.
Si waxtu yi di ñëw, final bu rëy bu neex dina am ci diggante Sénégal ak Gambie, muy benn réew bu nekk si ñaari drapeau différent. Mën naa wax ne sax final bi sax mënoon nañ ko jouer stade Ablaye Wade wala stade Bakau, ndax ñaari réew yu xamante lañ yu mag ci football, nekk ñaari meilleure attaque ak ñaari meilleure défense. Waaye ñun suñu wàllu côté, donte ñoom mujj woon seen kayit, ñu ngi jël préparation bu rëy bu am solo, taxawaay bu mucc ayib boo xam ne ni ñu ngi koy def ci wàllu technique ak waa coach Malick Daf ak ay jouram. Waaye ci wàllu mobilisation, ñun waa 12e Gaïndé, ki nga xam ne moo toog fii nag di Mouhamed Tall, jiite étudiants yi Sénégal yi nekk fii, ñu ànd si ak ambassadeur bi def liggéey bu mucc ayib ci wàllu mobilisation, waaye nekk ànd si ak yéen Sénégal yi ne foofu si seen ñaan, seeni conseil, ba tax tey équipe bi egsi fii. Loolu la boo ko boolee, suñu xel dafay dal ni incha Allah match bi ñu jëm, Yàlla mën nañ ci may ndam ci kaw Gambie, donte du yomb nag, ndax ku expa fii dootul équipe bu ndaw, te Gambie wane na lu rafet, wane na taxawaay bu baax ci championnat bi. Mais ñun suñu joueurs yi ma gis ni fulla gi ñu am ak fayda gi ak bëgg bind seen tur ci taarixu football Afrique war naa mën tax Ñu mën a jàll ci Gambie, jàll bu mucc ayib te mu ànd ak jàmm.
Mi ngi noonu kon mbokk Issa Laye Diop doon yëkkati yooyu la kàddu gannaaw waxtaan mi nga xam te ne daal nañ ko séq ak moom tey ji si suba gi jëm ci googu lay jongante nga xam te ne ëllëg incha Allah ci bu 17h jotee, maanaam tàkkusaan, diggante Sénégal ak Gambie di finale Coupe d'Afrique des Nations mi ñu jagleel moins de 20 ans yi, Alaaji Njogu Jeen.
Cheikh, dañuy wéy wax léegi lu soxal wàllum boxe ak championnat d'Afrique bu zone 2, jogante yi di wéy ci Ndakaaru.
Waaw, ca centre des expositions bu Diamniadio fa lañ koy daal di amal. Ñu ngi toll nag ci wàllu demi-finale yi. Sénégal nag leen fa daal di représenté moo di Cheikh Tidiane Diop, 63 moins 67 kilogrammes. Moom nag dana daal di kon bokk xëccu ngir fexe na mu bokkee ci wàllu final gi. Jàppaleen nag ci lu toll juróom-ñeenti réew bawoo fii ni ci zone 2 bi, maanaam Afrique sowu jant. Ñoom nag ñoo daal di ñëw teewee ci gile événement nga xam te ñu ngi koy wéyal ba tey foofule ci centre des expositions ca Diamniadio.
Jaajëf sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Hadjibou Soumaré ma ñu yendal démb ca police ba mu mujjee ci garde à vue, L'Observateur mi ngi ñuy wax li mu wax enquêteur ya ko woolu woon. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw lettre ouverte bi mu bindoon ba doon ca laaj ay laaj yoon di woon ci réew mi, taxoon procureur de la République Abdou Karim Diop santoon waa sûreté urbaine ñu woolu ko ngir mu wax leen li mu wax mooy lan ak fu mu ko jële. Premier ministre Sénégal ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré, L'Observateur nee nañu dem na wuy ji leen démb, àndoon nag ak awakam di maître Mame Adama Gueye ak maître Mansour Anne. Lu mat 3 waxtu, L'Observateur nee nañu Cheikh Hadjibou Soumaré janoo na ko ak njiital sûreté urbaine, commissaire Bara Sankaré ak i gaayam, waaye daanaka laaj bu ñu ko laaj rek mu delloo leen ko. Nee na leen affirmé wu ma dara, confirmé wu ma dara, te it waxuma benn yoon waxi preuve. Ay laaj la samp en tant que ku jiite ab mouvement politique, toog di déglu président de la République mu tontu ma ci. Libération nañu ca foofee fa la ko jàpp démb moom Cheikh Hadjibou Soumaré, sonn ci benn yoon. Mu di dama samp ay laaj, toog di xaar ñu gindi ma ci, tuumaalu ma kenn te it tudduma kenn. Kenn ki di Cheikh Hadjibou Soumaré, Libération mi ngi ñuy fàttali ne ca police fa la fanaan démb. Procureur de la République bi moo ne ñoom Bara Sankaré di waa sûreté urbaine ñu garde à vue ko. Keneen ko fi masa doonu premier ministre ci Sénégal di Abdoul Mbaye neexi tubaab ni ci xët mu njëkku Libération, moom Cheikh Hadjibou Soumaré laajam yooyee mu doon laaj, bu dee fu mu ko wékkoontu fu dëgër na ko tuub, jéggalu publiquement, jànge ci ñu jàll ci leneen. Anki dina kay nañu am nay xibaar yu leen xamal ne moom Cheikh Hadjibou Soumaré ay excuse publique rek moo ko ci mën a génne. Auditionné nañu ko démb ci sûreté urbaine, garde à vue ko, te su moytuwul danañ ko defeere tey. Le mandat nañu Cheikh Hadjibou Soumaré guddim démb gi wute na lool ak guddi yi mu xam. Nuit noire, yéenekaay bi ne nañu moom la dund démb. Le Quotidien nañu Cheikh Hadjibou Soumaré laaj mu doon laaj am na tontu la démb. Nee na enquêteurs yi moom Cheikh Hadjibou Soumaré tuumaalul kenn te dëggalul dara, njoxtam la doon demee. Ñu dem ci xët mu njëkk Source A mi dem ci wax ji ba dañuy wax ne premier ministre ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré àdduna mi ngi bëgg a tukki, ne garde à vue ci la mujj ginnaaw bu ñu ko dégloo bu nuppi delluwaatul këram. Ñu dellu ci L'Observateur fekk fa kenn ci awakam di maître Mame Adama Gueye, nee na fa ba fi mu nekk ni amul benn infraction bu ñu wax ne moom la ñu koy toppee. La Tribune bind ne Cheikh Hadjibou Soumaré def na wax waxee démb, nit ko amul woon benn argument la ñu gis démb mu doon jano ak enquêteurs yi. Le Témoin mi xëy ak ñun ci li Cheikh Hadjibou Soumaré tontu enquêteurs yu sûreté urbaine yi, mi ngi ñuy xamal ne xamal na leen ne li nekk ci lettre bi yépp moo ko wax te da koy assumer. Dafa am lu leerul ci boppam mu di ko laaj président de la République, te loolee am na ci droit en tant que homme politique, en tant que nit ku jiite mouvement politique. Ab avocat di maître Mame Adama Gueye nii ci journal Bës Bi Le Jour, ab kiliyaanam di Cheikh Hadjibou Soumaré li ko enquête kat yi laaj joxe na ci ay tontu yu leer nañ. Li indi coow li di xaalis bu toll ci 7 milliards yu teg 900 millions yu mu doon laaj ndax président Macky Sall da ko may benn kilifa bu jóge woon France ñëw ci Sénégal. Walf Quotidien ci la xëy ba dañuy wax ne ay wali sa xaalis ñuy duy ci réew mi di ko jox ay kilifa yu ñëw ci réew mi, loolee yàgg na Sénégal, dafa mel ne aada la ci réew mi. Yéenekaay bi dañu fàttali maleetub genn wàllu milliard bi fi Abdoulaye Wade duyaloon Alex Segura 2009. 2024 waa kër Abdoulaye Wade di waa Parti démocratique Sénégal, jigéen ña ca nekk, journal La Tribune mi ngi ñuy wax ne tànn nañu Karim Wade, investir ko, def ko seen mbër ci élection présidentielle yu 2024 yi. Keroog la woon 8 mars ba ñuy màggal journée de la femme, soxna Waré Sarr ak ñi mu àndal woote woonum ndaje ca permanence Parti démocratique Sénégal ci VDN bi. Jigéeni parti bi bàyyee ko woon ci mboolem département yi ci réew mi, Ziguinchor ba Saraya, jaar Kédougou, Bakel, Oussouye, Vélingara jàpp Ndakaaru, ñu daje ca permanence Parti démocratique Sénégal. Journée de la femme bañ fa doon màggal far mujj soppali ko doonub congrès, fa la madame Waré Sarr ak ñi mu àndal investir Karim Wade, dëggal ne mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Jigéen ñi ak seen bés boobee ñu doon màggal ci réew mi, La Tribune mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk keneen ku ca ràññee ko. Journal bi nee nañu mooy directeur général bu COUD, Maguette Sène mi jiite mairie bu Malicounda. Keroog ba jigéeni département yu Mbour bi dajee ca Somone ngir doon feete 8 mars, fa la jëlee engagement moom Maguette Sène ne dina gunge jigéeni Mbour yi ci wàllu financement ba ñu mën a am seen autonomisation, mën a moom seen bopp, mënal seen bopp. Bopp yéenekaay bu waay xëy xool fekk fa waay Yewwi Askan Wi bokk ci ñoom. L'Observateur mi bind ne waay Yeewi lu ñu fas yéene mooy gouverner république bi. Nee nañu talaata jii di ñëw, 14 ci weeru mars, méga meeting la ñu woote. Ci ëllëg sa di àllarba 15 ci weeru mars, ñu amal ay doxi ñaxtu di marche ci 40 département ak 6 yi ci Sénégal. Journal L'Info duñu xamal ne démb lañu ko xam ne ñoom leader yu Yewwi Askan Wi ba ñuy amal ab janook taskatu xabaar yi. Kàdduy Ousmane Sonko.
Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay leeral ne woowu na nit ñi ci ab coup d'état ngir ñu dem ca palais ba jëlee fa président ba fa nekk. Woowu ñu it kenn ci ab guerre civile. Mobilisation pacifique la ñu woote ndax am nañu sañ-sañ bi. Dolli na ci moom Ousmane Sonko ne xaaruñu ci autorisation, am ko ak ñàkk ko la ñu yamale. Maa ngi waxit képp koo xam ne yaa ngi may déglu, jox naa la ndigal ngir suñu yeggee ca bés ba nga wàcc ci mbedd mi, mobiliser wàcc ci mbedd mi, amal sab marche. Bu fekkee dañoo bëgg ku ñu jàpp, nañu ñëw jàpp ma, man mi joxe ndigal li. Vox Populi nañu 14 ak 15 ci weeru mars, waaye Yewwi li ñu bëgg moo di jaxal mbedd mi. Journal bi duñu fàttali ne ci ëllëg sa di yem ak 16 ci weeru mars ci la Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko war a delluwaatee tribunal ngir lijjanti seen coowal Prodac li.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, dañuy yegg si léegi ci pàcc mujj ci xibaar yi di gis-gis. Na dañuy waxtaanee di coow li am fan yi diggante AFTU di ñu ëmb borom carte tay yi ak waa CETUD nga xam te ne ñoom la ñu dénk régulation dem beeg dikk bi. Warum paas bi nag jur coow seen diggante. Ngir waxtaan li ñu mel ne daañu ci ànd ak Dame Mboup. Dame Mboup di vice président bu GIE Transport Mboup, nekk tam membre commission ci AFTU, association de financement des transports urbains. Dame, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan bi ak Ibrahima Ndongo, nekk expert consultant ci wàllum transport. Monsieur Ndongo, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbali waxtaan wi ak Dame Mboup. Dame, gis nañ ne bërki dem ba léegi yokk ngeen paas yi 10 dërëm ci paas yi, di loo xam te ne sax waa CETUD xam ne woon ne tegu ci woon, teguwul ci yoon, tax sax ñu ne woon ay daan mën na leen cee fekk, sàkku ñu daal di doxal, ngeen doxal njëkk yi ci ni mu gën a gaawee, ngeen delloo ko fa mu ne woon. Depuis boobu ba léegi, est-ce que am nay waxtaan diggante yéen waa AFTU ak kuréel gi di waa CETUD?
Waaw, ñu ngi nuyu auditeur ak auditrice su RFM yëpp. Waaw, da nga may may rek balaa may ñëw ci question boobu, ma leeral li waral ñu yokk, ndax ñun tamit AFTU service public la ñuy def. Suñu ay njaboot si moom dañuy jël suñu oto yi, donc ñu ngi soucié wu ci bien-être population yi. Boo gisee yokk bi, te dafa fekk ne carburant bi ci boppam, gasoil bi, oto yi ñu ngi ko jot ñun 2005 lañ commencé dugg ci réseau bi di liggéey en tant que transport. Avant Sotrac moo fi nekkoon. Jamono yooyu gasoil bi mi ngi nekkoon ci 540 francs. Actuellement gasoil bi mi ngi nekk ci 755 francs. Moo am benn yokkute boo xam ne mi ngi ci 215 francs par litre. Te ñëpp xam nañ ne charge bi gën a mag ci auto transport gasoil la. Ñu jugee yokk nag daan na am, waaye yokk bu gën a bu kawee nii mosul am, ndax yokk bi dafa nekk 100 francs, ndax mi ngi jugee ci 655. Lépp ñu koy muñ. Ñu fàttali ne ñun suñu prix transport bi nga xam ne moom la ñu amoon 2005, prix transport yi li ñu doon jar, tarif bi ba léegi nii changé wul. Buñ jugee ci loolu, ñu ñëw ci li nga xam ne tey jii nii moom mooy pièces yi nga xam ne moom la ñuy utiliser, li nga xam ne moom mooy pneu. Prix bi dafa yokk considérablement. Ñëpp xam nañu àdduna bi lépp a yokk depuis corona bi. Ñu jugee ci corona bi jàll ci guerre bi, lépp yokku na. Ñëpp xam nañ ne fi mu toll nii ku nekk la nga daan jënd, lu daan jënd 10 dërëm, jamono ji yaa ngi koy jënd 20 wala bokk lu jege 20.
Mais loolu yëpp am na, mais yoon ni mu tëral moo di ne ci wàllum tarif yi da ngeen di waxtaan ak CETUD, waxtaan ba juboo, su ko defee ñu tëral ay prix yoo xam te ne da ngeen ci waxtaan, mais loolu amul, ngeen yokk. Yaakaar naa jalgati moo am boor boobu, côté boobu.
Non, jalgati amul, dinaa ñëw ci waxtaan, mais da nga may may rek ma leeral, parce que ñi ñuy déglu tamit dañuy bañ ñu diaboliser ñu ak population yi, ndax ñun dañuy soucié wu ci population yi ci boppam. Dañu foog ñoom ñu xam lan moo waral lii. Nekkul dañ koo def ci tayeef wala loo xam ne dafa nekk loo xam ne tey dañoo bëgg yokk luñ doon am. C'est parce que dañuy liggéey di liggéey ci perte. Kenn bëggul di liggéey ci perte. Ñi ñuy déglu xam nañu ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi am liggéey booy liggéey. Kuy def commerce di nga jëndee 5, da nga bëgg a jaayee 10 dërëm, am loo am, am loo fay xëy charge, am loo denc. Ñun nag dañ instant bi dañoo nekk situation boo xam ne dañuy liggéey di perte. Moom laa bëgg expliquer nii rapidement rek. Gis nga pièces yi nga xam ne moom la ñuy utiliser yëpp a yokk. Assurance bi nga xam ne moom la ñuy dagg ci oto yi dafa yokk. Visite technique bi nga xam ne dañu koy fay sax, nga xam ne daanaka mën naa ne ci état bi la jëm, dafa yokk. Service après vente bi nga xam ne moom la ñuy utiliser tamit di defar suñu vidange oto yi yokku na cher cher bu jéggi dayoo. Stationnement bi nga xam ne moom la ñuy fay sax ci oto ci nga xam ne te mooy mairie yi, ndax amuñu fu ñu gaare. Surtout moo ñu waroon accompagner pour ñu ba ñu am ay terminus, ay gares yoo xam ne ay aires de stationnement xam ne war nañu ko mën a gaar, ndax service public la ñuy def. Mais accompagnement boobu noonu des na bu baax a baax, te mbeddu Dakar yi foo dem di nga gis suñu oto yi gaare fa.
Léegi nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan, nañ ñëwaat si biir. Léegi par rapport ak li ñu njëkkee woon, ndax boobu ba léegi, barki démb ba léegi wala démb ba léegi, toog waxtaan am na seen diggante ak waa CETUD, am na wala amul?
Toog waxtaan am na. Waaye toog waxtaan boobu dafa am loo xam ne moom moo ko jiitu. Xam nga dañoo
Kon yéen ak waa CETUD gise ngeen démb la woon wala kañ?
Gise nañu démb. Waaye gasoil dafa yokk. Gasoil bi mu yokkee, Ñun dañoo ñëwoon xëy na dañuy yokk. CETUD nañu déedéet, du noonu, dafa am cahier de charge bu fi nekk. Da ngeen di ñëw ñu waxtaan. Ñu daan ne ok, ñu dem. Bi ñu demee waxtaan ak ñoom, ñoom ñu am comité bi ñu créé. Comité boobu ñu créé, ñoom dañ cee am ñu ay membres, ñun AFTU am ci ay membres. Ñu toog di waxtaan ci tarification, ndax tarification bi, comme li ma wax, depuis 2005 jaarul yoon. Dafa amoon ay correction yu ñu ci waroon def ba pare. Ñoom ñu ne ñu dañ leen di jàppale ngeen def correction yooyu. Bi ñu defee correction yi ba pare, après ñu daal di yokk 50 francs ci tarif bu nekk, ñu déposé ko ci table ministre bi. Bu ko defee ministre moom mooy décider. Ci loolu nag, cahier de charge bi dafa ne CETUD am na 45 jours pour traiter loolu. Bu ko tegee ci table ministre bi, ministre bi am na 30 jours mooy pour traiter ko, pour ñu mën a am benn décision. Bu fekkee ne 30 jours yi jàll na te décision amu ci, boobaa dañuy jàpp ne tarif yi nga xam ne moom lañu demande dafay dem, day dugg, day valable directement. Léegi nag réunion boobu yooyu noonu am na. Toog tase nañu ñaari yoon, ñetti yoon, ba ñu am trouver terrain d'entente, ba ñu am benn document bu ñu ficelé taxawal ko. Léegi nag urgence bi ñu nekk ñun, surtout daf ko xamul, moom moo waral lii, parce que ba ñu paree rek daf ko waroon déposé table ministre bi, mais déposé wuñ ko fa. Ñun avisé wuñ ñu comme quoi que ne non, dañoo war a xaaraat. Ñu ne ñu toog ba bërki démb lañ ñu woo benn réunion, ne ñu ñëw leen léegi ñu waxtaanaat ci affaire. Ñu ne ñu am lu ñuy waxtaan parce que mënatuñoo xaar. Instant bi dañoo sonn, mënatuñoo xaar, moo tax ñun yokk nañu suñu
Voilà, nañ ñëwaat ak yegg, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy ànd ak Ibrahima Ndongo. Ibrahima Ndongo, dégg nga explication yi xam te ne Dame Mboup jox na ko pour expliquer seen yokk bi, parce que nee na ñett na leen jafe-jafe àdduna ci seen wàllu liggéey, ñett na leen, ils étaient obligés yokk paas bi. Yow, ba njàngat ngay def ci coow loolu am diggante CETUD ak AFTU jëm ci wàllum paas yi?
Dem laa nekk ni laajuloo ko.
Allo Ibrahima, monsieur Ndongo.
Oui.
Ma ne ban njàngat ngay def ci coow li am diggante CETUD ak AFTU yi ñeel wàllum yokkum paas gi waa AFTU yi yokku paas yi?
Waaw, xam nga di ko naqarlu tam, ndax parce que quelque part tamit man consommateur laa comme ñoom ñu nekk consommateur. Da nga may jënd carburant comme ñoom ñu ngi koy jënd, di jënd huile. Huile bi dafa yokk bu baax a baax, loolu moom daa ko ci dolli ndax man yëg naa ko. Léegi nag li nga xamante moo am moo ni AFTU ak état bi, moo plus particulièrement CETUD, dañu war a waxtaan. Ndax tamit wax dëgg Yàlla, ku fab transport commerce la rek, mooy da nga fa sa alal jënd ay bien, da nga pour di def ay assurer ay services. Ci biir loolu nag dañoo xam ni ay affaire sanction, ci sama xalaat bu gàtt, nekkul solution bi. La ñu war a def kay mooy ñu toog waxtaan, ndax ku ne xam na ni kii di AFTU, kii di Dakar Dem Dikk, ñoom ñoo nekk ñoo xamante ni ay opérateurs réguliers lañu, yoo xamante ni mën ñu yokk seen tarif ndax ay lignes la ñuy def. Mais boo seetee ni taxi, boo seetee ni Ndiaga Ndiaye, car rapide, clando yi, ñoom dañoo yokk seen tarif. Est-ce que CETUD mën na ko arrêté? Mën na ko woon arrêté. Kon nag du fekkee te ñoom li ñuy jëndee huile lañ ñu koy jëndee. Donc li nga xamante ne moo nekk sama xalaat bu gàtt daal mooy dañu war a waxtaan. C'est AFTU amul droit yokkal boppam ay tarifam, mais aussi CETUD waru koo wax ni ko da ngay liggéey ci perte. Ndax loolu xel mënu ko nangu. Mais du fekkente woote nañ ci waxtaan, dégg nga, ñi nga xamante ne association de consommateurs yi, dégg nga, du toog ñu commission interministérielle bi toog, mais dinañ xool ndax ni carburant bi ay li mu yokkee, naka lañ leen war a yokkal. Ndax AFTU nag, wax dëgg Yàlla, mu ngi jël par bis 1 300 000 personnes lay transporter. Bu ñu nangoo seen i licence, mais loolu samay fab biir buy daw nga faje ko tànk bu ñu dagg lay doon.
Mais comme que seen cahier de charge dafa tëral ne wàllum paas yeeg tarification yeeg dañ koy waxtaanee ba juboo, est-ce que ñoom waa transporteur AFTU yi war ñu xaar lu ni mel, waxtaan ba juboo am? Bu juboo amul, ñu bañ a yokk, xaar ba juboo am, su ko defee ñu soo ko yokk.
Waaw, mais xam nga aussi dafa am loo xamante ni ñun ñëpp ay Sénégal lañu, mais dafa am lu ñoo xamante ni dañ koy foog ni c'est du dilatoire. Ndax du fekkente ni dañoo yokk carburant, ñoom bañ koy yokk xamoon nañ ko, dégg nga, mais bañ koy yokk tam xamoon dina jur coow bi, xamoon nañ ko. Mais dañu war a waxtaanee loolu aussi en même temps, concomitamment. Mooy war ñu toog, dégg nga, ba ñuy dégg nga di xaas di kaas di kaas di kaas di kaas, ndax ñoom nee nañ yàgg nañu ko wax, mais seen wax jooju ñu doon wax, dégg nga, comme seen wax loolu ñu doon wax. Mais c'est alerte la woon, dañ ko waroon waxtaan. Mais war ñu woon fab rek wax ci teg ko ci suuf, dégg nga, di leen tàngamlu, parce que loolu tam day tax, dégg nga, ni ki foog ni ki dañ ko fulaalu wala dañ ko faydaalu. Mais lu leer te leer moo di ni suñ toll nii kenn mënul tee da nga yokk dina am. Kooku moom sama xalaat bu gàtt mooy nekk. Ndax man damay jël moyen de transport yëpp pour di étudier, di évaluer. Dama ni boo jëlee car rapide, da nga, Dior jëm Dakar, bu gën ngaa baax, dégg nga, mu ngi lay wàccee école normale, nga fay te 200 la lay fayeku. Boo wàccee foofu jëm wala mu yóbbu la université, boo fa jógee dem Dakar, da ngay fayaat 100 francs, muy 300 foo xamante ni yaa nga na fay 150 francs.
Mais ñooñu yokk na ko. Ana CETUD boobu sax?
Nañ ñëwaat ak yow.
Ana CETUD? Ndax CETUD dama bëggoon tey ji mu andi ni tarifu taxi temps la bougé wul, tarifu clando temps la bougé wul, tarifu Ndiaga Ndiaye car rapide temps la bougé wul. Mais dagg-daggee bi nag dafa jaaduwul te dafa yokk boole ci.
Nañ ñëwaat ak yow. Bëggoon nañ sax ñoom lañ bëgg fas yéene bëggoon a àndal ci waxtaan waa CETUD yi, waaye mbir yi antuwul, waral ñu ànd ak moom. Kon Ibrahima Ndongo, monsieur Ndongo, ci wàllu woowu dañuy ànd ak mu Dame Mboup. Dame, sànq yaa ngi wax ne waxtaan amoon na démb. Démb lu ngeen tënk? Ndax jubóo mujjoon na am, gars yi d'accord nañu si yokk bi, wala daneen ne foog ngeen xaar ba ñu yokk, ñu ne leen yokk leen ngeen soog a yokku? Si rencontre démb bi, lan moo ci tukkee concrètement?
Waaw, d'abord damay remercier monsieur Ndongo parce que li mu wax effectivement moom ko maîtriser situation bi la, ndax daanaka bokk na ci li ma bëggoon wax sax, mais comme waxal na ma ko rek, jaajëf, ndax loolu mooy dëgg. Dëgg moom yaakaar naa ne ku ko dégg rek da nga koy mën a comprendre. Ndax man li ma soucié wu d'abord avant ñu dugg ci loolu, mooy population yi ñu xam ñun li ñuy dund, li waral ñu def lii, ne xam ñu xam ne du contre ñoom.
Léegi loolu leer na. Léegi nu mujjee démb, rencontre bi woon démb?
D'abord léegi nag balaa may ñëw ci loolu. Dem réunion def nañ te réunion nañu. Mais wax dëgg Yàlla jëlewuñ fa, tënkuñu fa dara. Buñ waxee te Yàlla tax, tënkuñu fa dara. CETUD dafa def ay menaces am, ñun tamit ñu taxaw fi ñu taxaw tout simplement. Def na ay menaces, retiré ay licence wu képp koo xam te jàpp nañ la nga yokk tarif. Ñun pare nañu def bloc. Tey jii nii waxuma la retiré ay licence am, mais benn licence yu kenn rek buñ ko retiré wala kenn kuñ ci arrêté, yaakaar naa ne nañ jàpp ne réseau bi la ñuy arrêté. Boobaa ce sera de leur faute. Nangu nañu nag ñu toog discuter. Waaye day fekk tarif yi duñ ko arrêté, ñu day continuer nii, ñu discuter ba trouver terrain d'entente. Boobaa nag ñu daal di appliquer li nga xam ne moom la ñu
Mais ñoom, est-ce que jox na leen délai, ne leen par exemple ñi ngi étudier mbir yi et que may leen ñu fii ak diir daañu leen wax yokk bi kañ lay doon? Est-ce que def nañu ay propositions yu ni mel ci seen wàllu boobu?
Amoon démb réunion de restitution la woon. Dafa am benn comité bu ñu taxawaloon boo xam ne ñoo doon saytu tarif bi naka la war a demee. C'est d'accord nañu dafa war a yokk. Nangu nañu, ànd nañ ci ak ñun. D'ailleurs li pour li monsieur Ndongo wax sànq, xam nga ñun amuñu woon délai, amuñu woon benn délai bi ñuy yokk carburant bi. Dañ ñu woo jeudi, nañu samedi carburant bi day yokk. Loolu foofu lañ ci toll ñun. Du coup ñun tamit dañoo subir. Après ñun it ñu daal di yokk.
Ah, carburant dafa war a yokkuwaat samedi bii di ñëw.
Non, loolu yokk bu njëkk ba la woon.
Bu njëkk ba.
Loolu ci janvier bi la woon. Après nag ñun ñu subir loolu. Après bi ñu woowee, ñu ñëw nañ sagement discuter ak ñoom, ànd ak ñoom ci comité boobu noonu di discuter. Mais lenteur yi ak négligence bi nga xam ne moom la CETUD di def montre, loolu moo waral ba ñun ñu jël suñu décision demal suñu bopp, parce que xamuñu ne dañoo yàqamti. Ku yàqamti moom yaakaar naa doo ko ne xaaral, mënoo ko ne xaaral, jugal rek da fajal ko soxlaa. Ñun foofu la ñu toll, ndax dañuy liggéey à perte, mënuñu liggéey di dem di leb, ñuy leb ci banque yi. Actuellement nii mi ngi ci 273 MP. Actu ñëpp xam nañ ko ci jàmbaarte fay. Banque locale lay jël xaalis lebal transporteur yi, ñu liggéey di fay, mais mos li mosul am 273 MP ci 31 au 31 janvier 2023. Lu mosul am moom moo am tey. Te lii lu ndaw la ci li nga xam ne moom dañuy subir. Dañoo sonn te lii pare nañ ci nam bañuñu ci dara. État bi lu mu ci bañul, bañuñu ko ci.
Jërëjëf Dame Mboup, ñu koy sant di koy gërëm. Jeexal ak Ibrahima Ndongo. Monsieur Ndongo, gis nga position yi, nee na waxtaan nañ mais jubawuñu, ndaxte ba léegi nii CETUD d'accord wul ci yokk gi. Ñoom taxaw nañ temb ne duñ ci dellu gannaaw. Tey luy solution ba nga xamante ne comme que waxtaan nañ ñu jubawuñu, luy solution bala moo indi leneen te nga xamante ne consommateur di usager yi jël tata yeeg yooyu, ci ñoom lay metti?
Waaw, man de bu ma sañoon ñu waxtaan te juboo, ndax tey tamit même bu jàmmaarloo amoon, ñaanuma ko, mooy tamit ci ala kuliyal ci waxtaan la ñu mujj. Te li nga xamante ne dafa nekk te am moo di ni ci hausse bi nga gis nii, kii ñi nga xamante ne ñoo def transport régulier, mooy Dakar Dem Dikk, muy AFTU wala TER wala BRT bu fekkoon départ na, ñooñu dañuy def transport régulier boo xamante ne état bi ak société dañ ko mën a contrôler, dañ ko xam, dañuy xam ñaata nit la ñuy jël par jour. Mais du fekkente ni ñooñu tamit mënuñu dagg-daggee, mais du fekkente ni CETUD mënu aaye dagg-daggee bi, mënu wax da nga yeneen opérateurs yi nii da ngeen di maintenir passe ci dëkk yi fa nekk, mais ñooñu dañoo yokk, dañoo yokkal seen bopp, dañoo yokkal seen bopp. Mais xam nga loolu dafay daal di metti. Mais man je crois que aw ma fi benn conflit d'intérêt, aw ma car, aw ma leen.
Da nga bëgg a wax ne CETUD ñoom waa AFTU yi lan yëpp, parce que ñeneen ñi car Ndiaga Ndiaye ñu def nii ak Dakar Dem Dikk du leen doon fekk.
Non, Dakar Dem Dikk ci la bokk aussi, ndax Dakar Dem Dikk yokk mënul yokk, CETUD mënul yokk, Dakar Dem Dikk mënul dagg-daggee, da nga si AFTU mënul dagg-daggee, mais car rapide ngay jël joor mun la école normale laa lay wàcce, nga jóge joor dem jële biir fayaat, te li ngay fay joor dagg joor école normale mooy sa passe bi la waroon yóbbu ba Dakar, ñu delloo la weccet.
Mais ku ne xam na loolu moo nekk na. Et CETUD, maa ngi leen di wax nañ dem léegi buntu université ñu xool, dañu naan joor 200 francs wala ñu ne foire laa lay wàcc 200 francs. Ñu ko teg, teguñu ko fenn, te loolu moo am. Kon nag mën a sul nangu ñii loo xamante ne ko bañal ñeneen. AFTU vraiment ay jàmbaar lañu ci ma xalaat, ndax ñoom danañ rembourser près de 99% de leur dette, te ñoom ci banque la ñuy lebe xaalis. Àdduna wërngal këpp nag daf di ni transport urbain dañ koy subventionné, comme ni ñuy defar rek à Dem Dikk. Mais à défaut de subvention, ñoom nañ seet nag prix bu normal boo xamante ni du AFTU moo koy décidé, da nga du kële tamit.
CETUD.
CETUD moo koy dirigé, mais ñoom ñëpp ak association de consommateurs Ñoo koy waxtaanee jubóo.
ñoo ci ñooy waxtaan. Jubóo, dégg la, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Ibrahima Ndongo, ñi koy sant di koy gërëm bu baax a baax, moom Ibrahima Ndongo nekk expert consultant ci wàllum transport. Del tam di gërëmaat bu baax tam Mboup, nekk vice président bu GIE transport Mboup, nekk tam membre ci commission yu AFTU, du association de financement des transports urbains. Mbokk yi, mu nekkoon gis.